Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi may seetaan te di ma déglu, ma ñëw ci sunu jotaay ci liñ leen waxoon ci asmaullahi alxusna, tàmbale ko ci benn ba ci 99eel. Jëloon nañ ci benn introduction bu gàtt. Tey balaa ñoo tàmbali jotaay bi, dañ koy laaj: am na lenn ci ay turu Yàlla ak ay melokaanam dañoo bëgg jaam bi ci boppam di meloo melokaan yooyu, dañ koo bëgg, wala nga ne dafa war nit ki muy meloo melokaan yooyu. Melokaan yooyu nga xam ni, wala tur yooyu nga xam ni Borom bi subhaanahu wa taala tuddoo na ko te mu meloo ko, te jaam bi ñu bëgg mu meloo ko, yooyu yan la? Jox na ci benn wala ñaar. Waaye am na ay melokaanu Borom bi subhaanahu wa taala yu mu am, yoo xam ni dafa xaraam wala bëgguñu jaam bi ci boppam di ko melowoo ci ay melokaanu Yàlla. Melokaan yooyu, jox ma ci benn wala ñaar. Loolu laaj la bu am solo boo xam ni dina wane ni yaa ngi ñuy topp, ndax ngir ñu gën a xam ñu njëriñ bi ñuy def nii, yéen a ngi koy dégg bu baax a baax, ndax jàng bu gàtt la boo xam ne ci yoon ku nekk war na koo mën a comprendre te diisul. Tey li ñuy jël, dañu ñoo jël ñetti turu Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, leeral ko, mooy Allahu, Arrahman, Arrahim. Boo xoolee Allahu, Arrahman, Arrahim, mooy bismillahi arrahmani arrahim. Ism bi rek moo ci dugg, bismi Allahu arrahman arrahim, te mooy basmala. Boroom xam-xam yi rahmatullahi alal jamii, ku mel ni Ibnul Qayyim rahimahullah, day naan Alquranul Karim yépp ñu ngi ko lëm, dëxëñ ko, tënk ko ci bismillahi arrahmani arrahim. Niki noonu boroom xam-xam yi rahmatullahi alal jamii dañuy waxaat ni turu Yàlla yépp ñu ngi ko tënk ci ñetti tur, mooy Allahu, ar-Rabb, ar-Rahman. Tur bi nga xam ne mooy turu Allahu, moom mooy ismullahi al azam. Bu la ci kenn nax. Léeg-léeg nga dégg ci waxkat yi ñu naan la am naa secret Yàlla wala am naa secret ismullahi al azam, nga yaakaar lu ne lañ yor wala liñ yor moom saa waay boo ko gisee wala nga xam ko wala nga dégg ko, sa aajo faju. Ahankañ, ismullahi al azam, képp ku ci ñaanee sa boroom subhaanahu wa taala, sa aajo faju. Dikk na ci ay riwaayaat yoo xam ne day saxal ni ñetti tur yi ñooy ismullahi al azam. Benn bi mooy Allah, ñaareel bi mooy zul jalaali wal ikraam, ñetteel bi mooy alxayu alqayuum. Alxayu alqayuum. Ba turu Yàlla bi itam di Allahu, dañ naan mooy alamun ala daati albaari, mooy alam. Yeneen tur yépp ci lañuy dellu. Doo wax arrahman, arrahim, almalik, Allahu, alquddus, assalaam, almumin, déedéet. Allah boo koy lim, moom ngay tàmbalee, doo ko dugal ci biir yeneen tur yépp. Moo tax ñeneen naan yeneen tur yépp dañuy basé wu ci tur bi nga xam ne moom mooy Allah, wala melokaan lañ ci tur bi nga xam ne moom mooy Allah. Kon da nga naan Allah, nga soog a indi arrahman. Allah mooy boroom yërmande bi, Allah mooy ki ñeewent, Allah mooy mayaakoon, ila axirihi. Kon tur boobu mooy alam ala daati albaari jalla wa ala. Arrahman mooy boroom yërmande bu yaatu, ñépp xaj ci, jullit ñi ak yéeféer ñi. Moom mooy arrahman, mooy ki yaatu yërmande ki. Arrahim moom mooy kiy yërëme, kuy yërëme. Foofu nag boroom xam-xam yi rahmatullahi alal jamii am na ñuy firee ni arrahman ak rahim benn maanaa la am, mooy kiy yërëme rek, ku am yërmande bu yaatu tey yërëme. Ndax Yàlla wax na ci Alquranul Karim ci ay aayaat yu bari, suuratul Xajji, ci suuratul Baqara: inna Allaha binnaasi, mu ne la raufu rahim, da yërëm jullit ñi, di yërëm yéeféer yi. Am na aaya bu borom bi wax ci suuratul Baqara, mu ne wa kaana bil muminina rahima.
Moo tax leen na ci boroom xam-xam yi dañu wax ni rahim Yàlla mi ngi ko dencal jullit ñi ëllëg ci yowmal qiyaama. Waaye am na boroom xam-xam yi wax ni rahim tamit Yàlla mi ngi koy wasaare fii ci kaw suuf, moo xam jullit nga, moo xam yéeféer nga. Kon tafriq bi naka nga koy defee? Mooy arrahman da ngay wax mooy ki meloo melokaanu yërmande bu yaatu. Arrahim da ciy yërëme nag, jaglewul lu ko jullit wala yéeféer. Jullit ak yéeféer ñoo ci bokk yam ci lenn ci waxu boroom xam-xam yi, te wuute bi nekkul wuute boo xam ne bu am solo la trop. Hada wallahu taala a'lam.